Jàmm ci yéen ñëpp. Chaîne bi, lu ko tax a jóg mooy di waxtaanee lépp luy science et technologie de l'espace, lépp luy xam-xam ak xarale bu jëm ci jaww ji. Dañoo jël décision chaîne bi ñu def ko en wolof, donc lépp luñ ci diffuser comme vidéo, lépp wolof lañ koy def. Bu nekkee ne da nga am benn passion ci lépp luy xam-xam ak xarale bu jëm ci wàllu jaww ji, wala sax nga bañ a am passion bi mais nga bëgg a xam lan moo xew ci jaww ji, chaîne bi pour yow la. Lépp luñ fi wax dinañ ko jéem a oyofal ba nga xam ne ñëpp dinañ ci gisee seen njëriñ. 1945 ba jamono juñ toll ni 2025, ci 80 at yi, xam-xam ak xarale bu jëm ci wàllu espace dafa yokk yokk bu doy waar. Lu ko waral mooy mësuñoo gis ay entreprise yu toll nii, wala ay entreprise yu ndaw yu ñu tuddee ay start-up yu toll nii, wala sax ay dëkk yoo xam ne ñoom ñëpp dañoo décider ndoo songandoo xam-xam ak xarale bu jëm ci wàllu jaww ji. Loolu lépp lan moo ko waral? Mën nañ ko xayma ci ñett. Benn bi mooy am xam-xamu jaww ji, ñaareel bi mooy wàllu sécurité, et ñetteel bi mooy alal ju ci topp. Donc yooyu yëpp dinañ ko ci développé ci suñuy vidéo ba ñëpp am ci yenn gis-gis yi. Boo demee ci dëkk bu mel ne Canada wala les États-Unis ci continent Amérique, di nga fa fekk ay entreprise publique yoo xam ne nguur gi moo ko moom. Di nga fa fekk aussi beaucoup d'entreprises, ay entreprises yu bari yoo xam ne privé la, nit moo ko moom. Yooyu yëpp di yëngu ci wàllu science bu jëm ci wàllu espace, donc di defar ay fusée. Nga jógee fa nga ñëw ci benn continent bu jëm bu mel ne Europe, di nga fa fekk dëkk yu mel ne France, di nga fa fekk dëkk yu mel ne Allemagne, di nga fa fekk dëkk yu mel ne Italie. Yooyu yëpp, pour citer quelques dëkk rek la, du ma tudd dëkk yëpp, mais ci dëkk yooyu yëpp di nga fa fekk entreprise publique boo xam ne nguur gi ko moom, di nga fa fekk aussi entreprise boo xam ne privé bi moo ko moom, nit moo ko moomal boppam, bu yëngu ci wàllu espace, donc di defar ay fusée. Boo jógee foofu noonu nga dem ci dëkk continent bu mel ni Asie, di nga fa fekk aussi dëkk yu mel ne Japon, dëkk yu mel ne Corée du Nord, Corée du Sud, di nga fa fekk Chine, di nga fa fekk Iran. Dëkk yooyu yëpp ñoo ngi yëngatu ci wàllu jaww ji, di defar ay fusée yu jëm ci jaww ji. Boo fa jógee, même Océanie, bu yàggul sax la Australie tiré seen première fusée, ba fusée bi dafa explosé malheureusement pour ñoom, mais au moins ñoom it ñoo ngi gëstu jëm ci wàllu boobu noonu. Benn continent daal moo manqué ci jëf yi, mooy Afrique. Mais lan moo tax Afrique am benn retard ci loolu noonu? Loolu tamit dinañ ci def vidéo et que dinañ ci waxtaan. Ci gàttal, dinañ waxtaanee lépp lu jëm ci jaww ji, dinañ waxtaanee lépp luy xarala bu ñu tuddee satellite, dinañ ci wax nan la mën a nekkee di wër suñu àdduna bi, dinañ waxtaanee aussi nan la nit def pour mën a dem ci jaww ji ba même àgg ci suñu weer wi. Donc yooyu yëpp dinañ ko waxtaanee ci ay vidéo yu ñëw. Comme mënoo wàññi te doo tàmbale ci benn, suñu première vidéo wala ñetti vidéo yu njëkk dañ koy jagleel lu ñu tuddee fusée. Fusée nag mën nañ ko jàppee comme moom mooy ndayu aérospatial, bépp xam-xam ak xarale bu jëm ci espace, parce que moom mooy tax ñu mën a jëlee satellite wala nit wala loo bëgg yóbbu ko ci jaww ji. Donc suñu vidéo yu njëkk dinañ wax lan mooy histoire am, fan la jógee, fan la cosaanoo ba fi mu toll. Comme loolu dafay gudd, dinañ ko def ci ñetti vidéo. Ci vidéo bu njëkk dinañ wax histoire am ba jeexaayu guerre mondiale 1945. Suñu deuxième vidéo ñëw de 1945 ba 2002. Donc ci diggante boobu yépp dinañ ci waxtaan nan la yokkute fusée amee. Ci suñu ñetteelu vidéo dinañ ko tàmbali de 2022 ba jamono juñ toll nii muy 2025. Dinañ ci waxtaanee nan la entreprise privée yi nga xam ne nit moo ko moomal boppam duggee ci aérospatial. Et mën nañ ci jël juste benn exemple, nit ku ñu considéré, ku ñu jàpp ni mu ëpp alal ci àdduna bi, muy Elon Musk, moom moo ci njëkk a dugg, et que moom alalam ñoo ngi ko xayma ci 450 milliards de dollars. Donc moom moo njëkk a dugg ci wàllu fusée.
Comme entreprise privée. Loolu lépp ci chaîne bi dinañ leen proposer ñaari façon vidéo. Benn bi ci semaine bu nekk wala 2 semaine, moo ngi dépendre ci temps bi ma am, parce que sama liggéey daf may jëlal temps bu bari. Dinañ leen ci defal dajale xibaar yu xew yépp yu jëm ci jaww ji, muy ay fusée, muy ay satellite, muy ay nit yu dem ci jaww ji. Ci beneen vidéo bi dañuy dugg ci benn sujet di waxtaan ci ba mu xóot, comme ni ñu koy defee ci suñu ñett vidéo yu njëkk yoo xam ne ci fusée lañ ciy wax. Donc loolu dina mën a tax ñu dugg ci lan mooy satellite, dina mën a tax ñu dugg ci yeneen sujet yoo xam ne dinañ ko mën a yaatal ba mu yaatu. Képp ki nga xam ne seetaan nga vidéo bi, ñoo ngi lay ñaan nga commenter, wax lan lañ ci war a yokk ci vidéo bi, lan lañ ci war a wàññi, yan thème lañ war a développer, ban sujet moo leen gënal pour ñu waxtaan ci yeneen vidéo. Yooyu yëpp dinañu jàppale pour que chaîne bi gën a yokku ci qualité.
Get ready for that boom, Kate.
Down to three engines.
Booster ready for shutdown. Mechazilla has caught the booster.